Ngi koy déplorer, ñaaw na. Force de l'ordre yi, gis nga leen, ñi ngi noonu vraiment daal di mi ngi noonu. Monsieur le maire Talla Sylla mi ngi noonu di dem, nu daal di ko malmené, daal di ko brutaliser, jàpp ko ni ko na jóge ci lieu bi, te vraiment nekkul woon sax ci lieu bi. Loolu tamit aussi xaw na doy waar tuuti.
Ñoom nag ñu ngi ñu ko langal. Waaw, nee na duñ ñu bàyyi, mais ñàkk national bi ànd nañu suñu maire. Waaw, Talla Sylla coordinateur, mu assumer responsable comme leader, wàcc ci terrain bi, ñuy ñàkk ñàkk national. Waaw, loolu la. Waaw, ñàkk national bi nag Sénégal.
Waaw, li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla suñu borom, dañu am droit am di ko def. Yàlla xam na ko. Ñii Sonko dégage. Wax dëgg Yàlla, amee nga nit ñi àq Sonko. Wax dëgg Yàlla suñu borom, da nga ameel àq, da nga ameel àq sénégalais yi. Yàlla xam na ko. Billaay wallahi, mais Yàlla baax na.
Papaam moomul réew mi, yaayam moomul réew mi. Réewu Sénégal gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ëppale wuñ fi dërëm. Sonko bu bëggee am fu mu jaar ba tax ñu tere ñu suñu lii, na jaar fu ko neex. Bu ko neexee mu jaar sax ci duus yi, moom moo xam fu muy jaar. Amul neexal Sonko. Sonko amul lu ñuy neexal ci moom, parce que du dërëm. Suñu mbindaan la, ñoo ko yónni. Sonko ñoo koy fay, moom fayuñu. Ñun ñoo ko moo ne mën na, ñu ne ko jëlal, mi ngi noonu. Boobu ba léegi ba mu fi toogee doxalu fi dara, dara la fi doxalu. Télé moo tax muy indi, muy créer ay problème, ay lii muy woote nii, ban njëriñ la am? Ay di jël ay dëgg naa damay jël conseil, damay fubal ak yu ñàkk fayda yoo xam ne mi ngi koy def. Sonko moomu ñu te bu mu yaakaar ni Sénégal yi danoo tapet wala dañ koo ragal, mi ngi nax boppam. Na góorgóorlu bu baax. Bis bu jugee fii ci réew mi, gisuma ku koy yéen a yàgg ci kaso bi moom, parce que moom ci jëm bopp dëggalul, jubalul, leeralul, yaatalul te jéggalul kenn. Mi ngi koy defante kenn, mi ngi koy defante ñëpp. Lu ne mu def ko jaamu Yàlla yi, ñu toog di ko seetaan rek, mel ni ñii ñi doon ko ragal, ñii ñi faalewuñ ko. Te opposition bi war ngeen a xam jugaat seen bopp yéen, gën a génn ci terrain bi, bàyyi leen clim yi, clim yi ak kos yi, sànni leen ko, ngeen génn ci mbedd mi, ñëw leen ci digg ñànki tànk bi.
Mi ngi noonu di ay kàddu yoo xamante ni vraiment ñi ko génne ay citoyen lañu yoo xamante ni vraiment ay kàddu la yoo xamante ni metti na leen, ndax jàpp nañ ni rek interdire même bu amee tamit aussi du demee nii, ndax démocratie la nekk misaan te kujje gi yàgg na ak parti au pouvoir nuy daje ci rencontre yu mel nii. Ah, tey loolu dina tax buñ ko gisee ci image yu Sénégal mu rafet, nu xam ne rek Sénégal benn bopp la. Kujje dafay am, parti au pouvoir dafay am, gisin yi wuute. Loolu misaan war na nekk am Sénégal, ñëpp di ko rafetlu. Mais nii nu gisee la police wala tamit aussi les forces de l'ordre doxe ko, vraiment ñaaw na.
Donc mu ngi noonu, du lu bees quand même. Ay yàgg na image yu mel nii di am ci Sénégal et tout, ay manifestations ñu interdire, ay leaders yu ñuy interpeller, et cetera, et cetera, et cetera. Donc gëm nañ ne du gan ci ñun, mais de toute façon ñu rappeler contexte bi, parce que ñu ngi ci booru terrain Sacré-Cœur 3 bi nga xam ne nii kon fa la collectif ñaxtu national bi nga xam ne nii mu ngi juddu ginnaaw bu leaderu Pastef Ousmane Sonko defee ab sortie, daal di xamle ne dina amal ab meeting, terrain meeting fële ca parking bu Léopold Sédar Senghor, stade ba. Donc day daaneel ay kàddoom daanaka ki ci mel ni Bougane Gueye Dany daal di bind ca saasa ne ñoom itamit dinañ woote ñaxtu national, parce que askan wi dañoo sonn te taluñu meeting, ñaxtu moo leen gën a soxal. Moo tax ñu ne tey jii ci bés bi ci le 8 gii nga xam ne ni Ousmane Sonko nee na day dem terrain meeting fële ca parking ba, ñoom dañuy ñëw terrain Sacré-Cœur 3 ngir amal fii ab manifestation. Donc démb nag préfet lu mu leen xamal mooy ne bërëb boobu ñu tànn foofee du mën a nekk, te ubbeeku na pour waxtaan ak ñoom ci beneen bërëb. Waaye ñoom itamit nee nañu dee daal fii la ñuy manifester. Donc ki fi jiitu nag daanaka tey, parce que manifestation bi ñoom ñu ngi ko prévoir woon à 16 heures, mais tey ku fi jiitu presque il est presque midi, il est presque midi.
Waaw.
Il est presque
Waaw.
Il est presque midi, donc Talla Sylla moo fi jiitu, donc moo fa nekkoon. Bu mu fa nekkee si gars yi fekk ko fa, dal di ko fay jële, yóbbu ko à quelques centaines de mètres. Mu toogaat di wax ak média yi, ñu fekkaat ko fa, daal di ko fay jëlee. Donc mu ngi nii kon di progresser di dem. Donc ñun tamit peut-être duñ ko topp nii rek, peut-être day ñibbi wala xamuñu fu mu jëm ex, mais nañu jéem a xool, parce que policiers yi aussi ñu ngi koy topp ba léegi ak seeni oto. Donc takk der yi aussi ñu ngi koy topp ba léegi ak seeni oto. Moom mu ngi avancé di dem, xamuñu fu mu jëm. Donc mu ngi noonu.
Gis nga. Moo gën, ok.
Ma ñëw ab kon.
Mi ngi noonu, toujours ñi ngi fii ci lieu bi nga xamante ni mooy Sacré-Cœur. Interdiction bi nga xamante ni préfet defoon na ko ngir doxu ñaxtu bi ku jegi bëggoon def. Loolu tax tey ci suba bi nu fi ñëwee, nu nemmeeku ci leader yi kenn ci ñoom muy Talla Sylla, mu ñëw fii, nu daal di ko interdire ngir mu accès ci lieu bi. Waaye tamit aussi ñi nga xamante nu koy ñawlu, ndax jàpp na ni rek lépp loo xamante ni.
Bis.
Non, donc ñu nekk aux abords de terrain